أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki ñi teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye nag di ko sàkku ci yéen, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala moom mi ñu may ñu fekkee weeru koor gi ba heure bii, Yàlla na ñu may ñu yeggale ko ci jàmm ak salaam. Tey nag ñuy fàttali xàq yi nga xamee ni jullit nag dina ko ameel moromu jullitam, nga xam ne ala kulli xaalin nit ki da cee war a bàyyi xelam. Su dul lool rekk mën na ci am daani suñu borom subhanahu wa taala. Ki Yàlla yónni woon nag ci ñun muy sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne moo ñu leeral suñu diine, andil ñu nag ay tëralin yoo xamee ne dañ cee war a jaar, andil ñu tam yi nga xamee ne moom lañu war a moytu. Su dul lool rek safaan mën nañu cee fekk. Sallallahu alayhi wa sallam moomu nag moo wax ne xàq bi nga xamee ne jullit yoreel na ko moromu jullitam, mu ne 6 la. Mu ne bi ci njëkk mooy jullit bu rombee moromu jullitam da ko war a nuyu. Waxuma nag sekk mu ne ko jaw, déedéet, danga naan ko assalaamu aleykum, moom it mu daal di lay tontu wa aleykum salaam. Bu ca yemee baax na, bu ko guddalee moo gën, ndax moom mi Yàlla yónni nee na nit bu leen nuyoo, nuyoo leen ko nag nu gën a rafet nim leen nuyoo, soo leen ko mënul lim leen wax ngeen daal di ko koy delloo. Waaye li xew jamono ji, soo rombee nit ne ko sekk mu ne la jaw, ba tey nag nuyoo wante woo leen, jaarante ngeen ci ay sant rek, waaye nag kenn nuyoogul sa morom. Te nag dafa bokk ci xàq yi nuyoo. Romb nit ki rek ne assalaamu aleykum, loolu sunna la, waaye nag moom mu war laa delloo nag wa aleykum salaam, loolu moom farata la. Gis nga boo rombee nit nuyu ko mu bañ laa fay, moom dafay am bàkkaar boo xamee ne dañoo nuyu te mu bañ a fay. Ma ne nga romb nit nuyu ko mu bañ laa fay, dafay am bàkkaaru ko waroon a fay nuyoo te fayu ko. Nuyoo mooy sunna, waaye delloo nuyoo loolu farata la. Kon nag bokk na ci xaq yi nga xamee ni doomi aadama da koy yoreel moromu jullitam, moom mooy boo ko rombee nga daal di koy nuyu. Kii dox nag mooy nuyu kii toog, kii toog mooy nuyu kii tëdd. Ki nga xamee ne moom mooy yéeg warukaay, moom mooy nuyu kii dox, te moo war a nuyu it ki nga xamee ne moom moo toog. Kon loolu ay xaq la yu ñu war a bàyyi xel, ndax kenn ku nekk nag dakaa yore sa morom, te ëllëg nag yowmal xiyaam bala ñuy jéggi siraat, suñ borom subhaanahu wa taala daf ñu koy laaj. Ñaareel bi mooy soo ko woowee daf laa war a wuyu. Waxtu woo xamee ne danga woo di sàkku ndimbal ci sa moromu jullit, daf laa war a wuyu. Waaye nga woo nit ki mu tànqamlu la, nga woo nit ki mu lay ñàkk dégg-dégglu, di la fàtte fàttelu, loolu nag dafa yàq benn ci say xàq, te yowmal xiyaam mën na koo layoo nag ak suñ borom subhanahu wa taala. Loolu moo tax ñuy wax tout le temps ne dëkkandoo day jàmm moo ci gën, ndax fépp foo ko soxlaa rek dafay fekk moom mu ngi daal di teew. Ñetteel bi ci xàq yi mooy jullit bu demandé conseil moromu jullitam, da ko war a conseiller li nga xamee ne bu doon moom noonu lay daal di def. Waaye nga demandé nit ki conseil mu sànni la, wax la loo xamee ne bu doon moom du ko def, wala mu jay la, wala mu dugal la ci guuta, loolu moom xàq bu rëy la boo xamee ne yowmal xiyaam nit ki bala muy jéggi siraat dana ko layoo ak moom. Te loolu lu bari la ci jamono, jaayante bi, Ñàkk waxante dëgg bi, conseiller loo xamee ne dafay yàqal nit ki, loolu yépp ci musiba yi la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon daal nit bu sàkkoo conseil ci moromu jullitam, day xàqam boo xamee ne dañ ko ko war a jox. Ñeenteel bi nag mooy nit bu tusoolee daal di wax alhamdulillah. Su boobaa nag bépp jullit boo xamee ne dégg na ko, daka war a ñaanal, wax ko yarhamukallah. Ma ne nit bu tusoolee ne alhamdulillah, jullit bu ko dégg daf ko war a wax nag yarhamukallah. Yarhamukallah mooy yow yal na la Yàlla yërëm. Kon danga ko ñaanal, moom it daf la war a daal di delloo ñaan ne yahdikumullah wa yuslihu baalakum. Kon daal nit daal bu tisoolee wax alhamdulillah, dafay yoon nag ki nga xamee ne moom mooy jullit bi mu daal di koy ñaanal. Juróomeel bi mooy jullit bu feebaree, moromu jullitam da ko war a dem seeti ji. Xam nga ko, yéen a ngi séq jàmm, boo amee jot demal nga daal di koy seeti ji, ndax loolu ci xàqam yi la. Juróom benneel bi mooy nit ki boo ko xamee ba mu génne àddina, su boobaa nag danga war a dem nag topp ab néewam bañ daal di koy jébbal suñu borom subhanahu wa taala. Soo mënu loolu ndax ay xat-xati jamono, nga jaale ji waxtu woo amee jot. Te jaale nag moom mooy dem ñaani, waxuma nag dem yóbbu ay dërëm ak ñaari dërëm mu tudd jaxal. Déedéet, nga xamee ne ci jamono ji niñ koy defee moom dafa xaram. Ubbi sab kaye rek, Sëriñ Sekk andi na 5000 ñu bind, Sëriñ Jaw andi na 40 dërëm ñu bind, Sëriñ Gueye andi na 2 dërëm ñu bind. Ñoom it ëllëg buñ amee mbokk mu génne àddina, ñu xool suñu kaye bi lu ñu joxoon ñu war leen a delloo loolu. Loolu moom dafa xaraam. Ndimbalante baax na, rawatina bu xew-xew yu mel noonu amee, waaye nag mu war a nekk bor bu ñu fay lantoo nag ci ay kayit yu ñuy bind, loolu moom dafa egg ci xaraam. Kon daal xàq jullit ak jullit moromam juróom benn la. Soo ko rombee nga nuyu ko, su la woowee nga wuyu ko, bu sàkkoo conseil ci yow nga conseiller ko dëgg loo xamee ne bu doon yow noonu ngay daal di def. Bu tusoolee wax alhamdulillah nga daal di koy ñaanal, bu feebaree nga daal di koy seeti, su génnee àddina nga daal di topp nag ab néewam bañ jébal ko boromam. Yàlla Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg ñu daal di koy topp, moo ñu ay caaxaan bañ xam ne lii caaxaan la ñu wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.